Ci gàttal Barth, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu, nuyu mboolem ñi ànd ak ñun boobaak léegi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi, li ci gën a fës: Conseil supérieur de la magistrature, président Bassirou Diomaye Faye nee na mu bokk ceeg mu ñàkk cee bokk la yemale, ndax amul dara lu mu ko mën a yàqal. Démb la ko xamle ci bi muy jot bi ñu koy jox rapport gi tukkee ci waxtaan gi ñu doon amal jëm ci gën a ñoŋal justice ci mim réew. Njàng meek njàngale mi, lu ëpp 25 000 jàngalekat ñoo déposé ay demande ngir am affectation, maanaam ñu jëlee leen fi ñu nekk yóbbu feneen. Commission nationale bi saytu wàll wi ma nga cay daje fële ca Saly. Baccalauréat bi ñuy amal fële ca Richard Toll nag, ci jury 1192 ba nekk ca lycée bu Ross Béthio, Souleymane Bari, surveillant, moo kalaame ci yoon Mamadou Wuri Diallo may président jury ba. Diffamation, maanaam sos la koy toppee, ndax nee na daf ko waxal ay kàddu yu amut. Lépp a ngi nag tukkee ci benn vidéo bu président jury ba def. Mu ngi sax vidéo, mu ngi sax ci internet bi. Ci vidéo bi nag mu ne ngóor si Souleymane Bari dafa dëkkee tardé, tax sax ba ñu dàq ko ca centre ba. Tàggat yaram, li ci gën a fës: quart de finale bu Coupe d'Europe tey ci ngoon, ñaari match yu nar a saf. Daañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar yi aada yi, Ana Rocha, yéeni kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo ne ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Xibaar yi dañ koy tàmbale Conseil supérieur de la magistrature. Kàddu yi mu ci Bassirou Diomaye Faye yëkkati, njiitu réew mi nee na mu bokk caak mu ñàkk caa bokk lay boole yemale, ndax amul dara lu mu koy yàqal. Ci bu muy jot rapport bi tukkee ci waxtaan gi ñu doon amal dem ci gën a ñoŋal justice ci mim réew la ko xamle. Ci yees yees ya ñu war a andi nag, bokk na ci taxawal benn haute autorité de la justice ak it taxawal benn cour constitutionnel. Abdourahmane Diallo teewee na ndaje mi démb.
Man Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, xam naa fan laa jaar ba toog fii. Amul benn pexe boo xamante ne ut naa ko pour toog fii, donc du ma ut pexe pour des, parce que pexe desloowul ful nit, pexe taxul toog fi.
Bassirou Diomaye Faye xamle ni bokkam ci Conseil supérieur de la magistrature ci magistrat yi la dépendre, bañ cee bokk yàqalu ko dara.
Je ne tiens ni à rester ni à en sortir. Je suis totalement neutre par rapport au Conseil supérieur de la magistrature. Bu fekkee ne les arguments du plus grand nombre ont plus de poids par rapport à la pertinence, xam leen ne man je ne resterai plus dans le Conseil supérieur de la magistrature et je n'en fais pas une obsession. Mais je pense que li tax magistrat yi bëgg président toog fa, ça mérite d'être écouté, parce que après tout, c'est eux qu'on veut qu'ils soient indépendants. C'est la seule réserve bi nga xamante ne mën naa wax ne jar na ñu dégluwaat, xoolaat ba xam lan moo tax. Mais même bu ñu leen dégloo te li ñu teg ci sama nopp man doyuma, du tax ma toog foofu.
Njiitu réew mi di yokk di xamle ni yenn ci ay poñ yi nga xam ne dafa bokk ci assise de la justice bi, faw ñu xaarandi balaa ñu koy appliquer. Teewul nag muy dalal xel ñi nga xam ne ñoom ñoo def liggéey wi, ngir wax leen ni seeni liggéey dinañ ci def seen kéemtalaayu kàttan ba mën koo jëfandikoo.
Que mu nekk cour constitutionnelle, que mu nekk juge des libertés de la détention, que mu nekk ci modernisation bi, toutes les réformes qui n'ont pas d'incidence financière sur lesquelles nit ñi déggoo nañu ci, mën nañ commencer dès demain les travaux pour matérialiser leen. Réforme yi nga xam te ne dafa war a jur ay dépenses, réew mi dafa am fu mu toll, jar nañu waxtaanaat ak ñu xool tamit ci application réforme yépp naka lañ koy absorber de façon douce pour que système yi nga xamante ne ñoo war a réformer wu mën a bañ a perturber wu trop. Donc au-delà de ça, awma ci benn problème.
Lu ëpp 400 doomu aadama ñoo dugal seen loxo ci assise de la justice yooyu. Bassirou Diomaye Faye di xamle ni dinañu amal yeneen lël yu jëm ci wàllum économie ak politique.
Abdourahmane Diallo, beneen lël boo xamante ni commission nationale bi saytu wàllu mutation personnel yi yëngu ci wàllum njàng meek njàngale mi ñoo ngi koy amal, commission ba mu ngi koy amal fële ca Saly. Ci loolu nag la ñu xamle ne lu ëpp 25 000 jàngalekat ñoo déposé ay demande ngir am affectation, maanaam daal ñu jëlee leen fa ñu nekk yóbbu leen feneen. Loolee nag, assise yooyu dafa yemook ñu tëj yenn ci ay poste ci académie yu demee ni yu Dakar, bu Dakar ak it bu Thiès. Loolaa tax sax syndicat yu G7 di sàkku ci ministre gi ngàllu wàllu njàng meek njàngale mi mu recruter ay jàngalekat yu doy, su ko defee la ca aaju ci njàng mi yëpp ñu mën ko lijjanti. Moustapha Guirassy, ministre de l'éducation, lii la ci tontu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Jàngalekat yi, ressource bi doyul. Wax dëgg Yàlla doyul, parce que depuis longtemps dañu arrêté recrutement. Te suñu gaawantuwul recruter, dañu nar a am benn déficit boo xam ni xëy na li ñu am yéene yëpp ci transformation ak ci liggéey duñ ko mën a def. Donc ñoo ngi ciy liggéey ak gouvernement. Am na yenn engagement yoo xam ne projet bi jëloon na ko, mooy def un recrutement d'un certain nombre d'enseignants pour accompagner. Maintenant fan yi, incha Allah du yàgg, dinañu xam ñaata exactement la ñu nar recruter donc ci enseignants pour reverser leen et puis soulager un peu wala wàññi déficit Enseignant bi ñu am mooy yenn say question rationalisation la. Loolu tamit beneen pàcc la te dañ ci liggéey, te jox naa ay instructions pour que suñu ressources humaines yi consacré benn journée ci xalaat en fait naka la ñuy gérer donc ressources humaines yi. Leneen li aussi moom mooy technologie bi. Soo sukkandikoo ci technologie d'information de la communication, mën nga avec le digital renforcer say formation, accélérer ko, et ñii waroon mën a ne ak mën a am yenn position yi, formation boobu di leen tardel parce que simplement c'est le circuit classique. Loolu tamit mën na réduire donc circuit yi pour mën a permettre donc à certains tout de suite d'être opérationnels. Na travaux yoo xam ni semaine bi dinañ ko am ak yoo xam ne ñu ngi koy def au sein du ministère, dina tax incha Allah ñu mën a arriver à bout de ce problème là qui est un sérieux problème. Te nee nañu première année bëgg nañu 30 % teggeeku ci abri provisoire yi. Il faut ñu gaaw parce que soo gaawantul, abri provisoire yi kenn mënu ko arrêter.
Moustapha Guirassy di ministre gi ñu dénk njàng meek njàngale mi des ci wàllu woowu ba léegi, wax ci baccalauréat bi ñuy amal ca lycée bu Richard Toll nag. Ci jury 1192 ba nekk ca lycée bu Ross Béthio, Souleymane Bari di surveillant moo kalaame ci yoon Mamadou Wuri Diallo may président jury ba. Diffamation, maanaam sos la koy toppee, ndaxte nee na daf ko wax lu amut. Lépp a ngi tukkee nag ci benn vidéo boo xamante ni président jury ba moo ko def. Vidéo bi sax mu ngi ci internet bi. Ci vidéo bi mu ne ngóor si Souleymane Bari dafa dëkkee tardé, tax sax ñu dàq ko ca centre ba. Loolee nag Souleymane Bari ci boppam weddi na ko, nee na amut. Ñu teewlu ko.
Réew mi am na yoon. Kon yow mi président jury bi taxaw ngeen da nga maa dàq, te loolu diffamation parce que amul. Ñun daan dugal suñu plainte diffamation te amul nag fu vidéo bi waru. Fekkee moom mënu dàq, na wane fa la nu dàqee. Ni mu demee mooy 7h30 képp kuy surveillant da la war a fekk centre ba. Ñun Yàlla dogal 7h30 fekk ñu fa, waaye 8 heures foofu la ñu fekk, ndax dana waxoon lycée bu Ross Béthio la ñu war a ñëw surveiller. Yàlla dogal am ñoo xam ne dana waroon dem école élémentaire bu Ross Béthio. Comme nag ñu mujjee changé, jël ñaar ñëpp def leen ci benn barab muy lycée bu Ross Béthio. Ñaari si yëpp fa la mujjee nekk. Bi ma ñëwee jubal sa direction wala jubal. Bi ma ñëwee direction gisuma fa kenn. Yàlla dogal am na madame bu ma fekk muy madame Kital, mun ma gaa yaa ngi fële. Ma jubal dem foofu. Bi ma ñëwee, Yàlla dogal ma dajeek ci buntu bi noonu censeur lycée bu Ross Béthio ak proviseur bi ak intendant ak surveillant bi ñu tudd Paate. Man leen dama ñëw pour surveiller, maa ngi nekk ci numéro 3 ci ñi war a surveiller ci lycée bu Ross Béthio. Ñu nekk di discuter di xool loolu, ñu ngi may wax sa saali est-ce que feesul ndax doo jéem a dem ci benn jury. Man leen xool leen ba pare. Bi ñuy wax noonu rek ci la président jury bi tëb ñëw fekk ma tax mun ma: "Hee, toi tu dégages." Man nga sëñ bi, tu dégages mooy leen da ngaa bëgg ma dem, lu xew? Mun ma parce que man 6 heures fii la ma fekk, 7 heures dem nga waroon ñëw, comme ñëw boobu na da ngay dem. Man nga amul benn problème, mën naa dem, waaye soo bëggee ma dem da ngay bindoon note bi wane yaa bëgg ma dem parce que indi woo ma fi. Mun ma ne da ngay dem wala ma woo gendarmerie. Man ko woo gendarmerie. Mu woo gendarmerie. Gendarmerie bi mu ñëwee, ma génne sama carte professionnelle won ko ko, ni ko man surveillant ma indi. Su bëggee ma dem nag, bañu ma dem de, na bind note. Ñemewul bind note, bindul note parce que mënu ma fa jëlee. Kon su ne dàq na ma, waxul dëgg parce que moom mooy dàq.
Souleymane Bari nee na looloo tax mu kalaame ci yoon Mamadou Wuri Diallo may président jury ba. Moom ci boppam Mamadou Wuri Diallo bu bëggee tontu rek mën na dikk, suñu micro yaa ngi ubbeeku di ko xaar. Des ci wàllum njàng meek baccalauréat bi, ndax xam ngeen ne élèves yu bari dañ leen a dàqe, dañ leen dàq ndax ay téléphone yoo xamante ne dañ ko indi ci centre examen yi te ñoo newoon leen bu fa kenn andi téléphone. Boole ci nag am na yenn candidats yi ñu waxtaanal, ñu ne épreuve yi ñu leen di jox daal dafa métti lool ci seeni gët. Omar Mbow dem na ca centre Hampâté Bâ.
16 heures yu tegal 21 simili, élèves yi di génn ndànk-ndànk ci salle de classe yi. Ñooñu nag nekk ca série L ñoo ngi soog a jeexal épreuve bi nga xamante ni jàpp nañ ne moom moo leen gën a bañ, di mathématique.
Maths aussi, c'était difficile. Ils ont fait ça pas pour qu'on ait le bac.
Ci noonu nag la ñuy gën a minante taxaw def ay groupe, ku nekk indi sa commentaire. Mu doon ab baccalauréat bu métti lool ci bu ñu dajale épreuve yi yëpp, di xamle yile élève mu ànd ak coow bu rëy. Li ko waral nag mooy yenn ci seeni ay naataango yu ñu jàpp ñu yore seeni téléphone portable ba ñu génne leen, exclure leen. Bi ñu sukkandikoo ci élèves yu ñu doon waxal nag, li nu mel baax na ci ñoom. Li ko waral nag mooy ñuy xamle ne laata ñu fi ñëw ñëpp daal dinañu xamoon nañ ni kenn ci ñoom warul yore sa téléphone.
Parce que waxoon nañu bu carrément que ne clairement que ne waruñu indi téléphone yi même ci centre bi, waxatuma la ci classe yi. Donc erreur bi ci ñoom la jóge parce que prévenir woon nañu ñun ñëpp.
Sur les convocations, on avait clairement écrit pas de téléphone. Donc d'une part, c'est la faute des élèves.
Avant le bac, on a dit que les téléphones portables sont interdits, les calculatrices qui affichent les formules sont interdites. Tout a été dit. Mais les élèves font ce qu'ils veulent.
On nous a carrément prévenu de ne pas amener les téléphones, même éteints.
2 fanu examen yu ànd ak stress bi ñu sukkandikoo ci yile élèves yu terminal Naam nag ñuy xamle ne épreuve yi daal dina métti lool, waaye nag dina am ay élèves yi nga xamante ni ak lu munti métti métti dinañu décrocher bac bi.
Franchement parler, c'est trop.
Les épreuves moom, c'est de l'harcèlement.
Nous, est-ce qu'on aura sax?
Mu ngoog, Yàlla baax na. Candidat yooyu nga xamante ni ndax tiit nañu ndax ne daal épreuve yi ñu leen di jox dafa saf, waaye nag Yàlla baax na. Ñu dem ca Matam, wax ci wàllum wér-gi-yaram. Médecin chef district sanitaire ba yëkkati na kàddu bii mooy guléet sax gannaaw coow la fa ne wundu ci fan yi yëpp, ndaxte syndicat bi di SDT 3S moo koy tuumaal ne ci recrutement yi muy def daal dafa mel ni ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Loolu nag docteur Alioune Badara Mbacké nee na ay sos la donc dara amul ci luñ koy waxal. Ali Bandel Niang.
Mu deb coow bi nga xam ni moom la ñu gën a waxtaanee jamono yi ci diwaanu Matam, tax kon ba kii jiite district sanitaire bi daal di yaay yébbi ci mbir mi le. Moom mi ñuy jiiñ par parloo ci anam bi muy tabbee infirmier yi war a jiite poste de santé yi. Docteur Cheikh Alioune Badara Mbacké nangu yoonam bu njëkk àddu jëmale ci mbir mi ngir ay leeral.
Waaw Ali, loolu de dafa nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla am na benn groupe bu may jiiñ ni sage femme ba ma jël teg ko ci benn poste de santé, sama rakk bu jigéen la, ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla dafa dogal ni ale man ci sama jëm bopp, je n'ai même pas de sœur, aw ma rakk bu jigéen. Muy wane ni ay wax la yoo xamante ni soo ko déggee da ngay jaaxle, mais boo xoolee ba ci biir da ngay xam ni du dara lu dul rek jéem a détourner nit ñi ci seen xalaat.
Ci lu ñeel tuuma yi jëm ci wàllum ñàkk leerte koppar yi ci district bi, médecin chef district sanitaire bu Matam mu ngay jël témoin mbooleem ñi nga xamante ni ñoo jiite comité de développement de santé yi ci département bi.
Ñu ngi liggéey ni ñu war a liggéeyee te lépp suñu borom mi ngi ñuy dimbale ba lépp mi ngi jaar ci yoon te ne amuñu si benn jafe-jafe. Xanaa li may wax rek di ko ñaaxaat nit ñi, nañu góorgóorlu te sàmm nekk ci liggéey bi, ndaxte rigueur bii ma teg, xarañte bii ma jiital ci lépp loo xamante ni mooy décision, du ma ko wàcc, ndaxte loolu moo ñu fi tax a toog. Liggéey bi dañ koy teg ci yoon, du ma ko def ci par parloo, du ma ko def ci ne jéem a neexal kii que ce soit. Dañuy def liggéey rek loo xamante ni buñ ko defee dañuy jàpp ni lii mooy nekk njëriñal askan wi.
Ci xibaar yu ñu taataan, yëg nañ ni préfet bu département bu Matam fas yéene naa soli dàllam ngir dox tànku jàmm, lépp kon fexe ba jàmm ñëwaat ci diggante bi ngir ñu otul Matam beneen crise bi nar a gàllankoor système santé bu diwaan bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Zircon bi ñu ne dañ ko gis ca kër Jibi Sukkay, mu ngi nekk ca Thiès, tax na nag ba béykat ya fa ne tiit nañu lool, ndax dañu njort ne seen tool yooyu daanaka dana fa yàqu. Loolaa tax ñu doon amal ab toogaanub ñaxtu ne waa GCO dañoo ñëw ca dëkk ba di def ay sondage te waxtaan nuñ ci kenn. Ñu ne nag autorités yi nañ ci gaaw wax balaay lambaya ñaaw. Cheikh Anta Diop.
Fii ci kër Jibi Sukay, digganteem ak Mboro Ndëndka toll na ci 1 kilomètre, nekk fii ci commune bu Daaru Xudus. Askan wi de ñoom ñëpp de ñoo génnoon taxaw ci penc mi doon yuuxu wàllu ci jamono yi li ñu nemmeeku. Nee nañ tiit nañu lool ngir ñu yëkkati seen dëkk bi, ndaxte GCO de moo fi ñëw di def ay sondage. Nee nañ zircon moo fi feeñ te buñ sàgganul daani jël seeni suuf jëlaale dëkk bi.
GCO dégage.
Amadou Moussa Ka moo yor seen kàddu.
Dëkk bi ren la fi am 105 at. Dëkk bi ay béykat lañu, ay sàmmkat lañu. Gis ngeen jumaa ji noonu, gis ngeen tool yi. Nit ñi seen emploi yëpp mooy mbéy. Ñu ne daal ñoo ngi lancé waa addina bi yëpp ni soxluwuñu tey GCO, soxluwuñ ko suba, recevoir uñ ko suba. Dañoo bëggoon a ñëw fii def ay sondage, dañoo bëggoon a yoxoo sax, mais Yàlla moo ñu jàppale, fekk jeunes yi nekk fii ñu rejeté leen. Boobu ba léegi nag ñu ngi def pexe pour dugg fii. Ñun nag dañ leen a bloqué. Ñun bëgguñu négocier wuñu sax, mais ñun luñ soxla ñu arrêté ko définitivement, ñu bañ ñoo indil benn protocole boo xamante ne bi dafa jëm ci GCO.
Jur na njàqare lool fii ci dëkk bi, ndaxte nee nañ ñoom de amuñu lu dul mbay ak càmm.
Demuñu ci gaal yi, mbokkuñu, defuñu leen. Ñun fii lañu toog suturlu, dem tool, dem jàkk, dem ci gétt yi. Ñun loolu lañ xam.
Nee nañu amuñu kenn ku leen jàppale, néew nañ ci doole lool, ba tax ñi ngi sàkku ci njiitu réew mi mu taxawu leen ci.
Ndax dëkk bi fan yi nelawtuñu ba yandoor, ñoo ngi ci njàqare gu métti. Ñoo ngi ciy interpellé nag président de la République du Sénégal muy Bassirou Diomaye Faye.
Mu ay jafe-jafe ñu nemmeeku fii ci zone des Niayes, baykat yi ak sàmmkat yi nee nañ tiit nañu lool, ndaxte bés bu nekk ñi ngi jël seeni suuf yi doon bayee ak sàmm. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Wàññi gi ñu wàññi yenn njëg yi ngir rek gën a dimbali njaboot gi. Loolee nag service régional bu commerce bu Dakar mu ngi koy xayma. Nee na daal ñu ngi koy doxal bu baax a baax. Njëgu mburu mi ñu ngi koy respecté, donte sax nemmeeku nañu ne dafa mel ni daal dañoo wàññi lii di diisaayu baguette bi, maanaam poids bi. Mu ne nag am na yenn xibaar yoo nga xamante ni jot na ko te faw ñu lijjanti ko. Amadou Touba Niane moo nekkoon gan ak RFM soir démb. Ñu teewlu benn pàcc ci waxtaan gi mu seqoon ak kii di Jomaroon.
Pourcentage yi, quand je parle de par exemple de 2000 boutiques visitées, 10 marchés, boo buñ ko xaymaa, moom mooy ni ëpp na 78 ci pourcentage d'application, mooy 78 %. Téeméer boo jël, ëpp na loolu niveau d'application bi. Niveau de respect bi, c'est un niveau très satisfaisant, te niveau bi niveau bu fi gëj a am la. Format bi nga xam mënut a ñàkk nit ki produire ko mooy li ñuy wooyee kilo mburu, mooy format 190 grammes à 150 francs. Loolu obligation la ci bépp boulangerie. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ni prix bi ñu ngi koy respecté, waaye poids bi duñ ko respecté.
Lu mel ni am na ñu bari ñu koy xam ne nii.
Loolu aussi ma fàttali leen ni dafa bokk ci suñuy compétence toppatoo lépp loo xamante ne li ñuy wax al mikyaala wal mizaana ci alquran, nga xam ne mooy natt ak peese. Loolu administration du commerce moo koy toppatoo. Nga xam ni tey ji am nañ division bu tudd division métrologie, nga xam lépp luy natt ak peese au niveau national moo ko géré. Ñun tam nii au niveau service régional ak suñu service départementaux yi, poids bi bés bu set boulangerie bu ci ne au moins ci at mi lu mu gën ngaa néew di nga recevoir les services du commerce ñaari yoon ci at mi, nga xam ne dañuy ñëw saytu si de façon ordinaire li ngay produire. Daaw bari na fi ñoo xam ne ay amende yu bari fay nañ ko fi ngir poids bu ñu respecté wul. Loolu nag xam ne ni ñu ngi leen di bàyyi xel, te it prix yi ñuy contrôler bu dañ ci dolli aussi itam poids yi, ñoom xam nañ ko yàgg-yàgg dañuy ñëw si ñoom pour ñu respecté ko, te jàpp nañ ni ñu ëpp si ñoom ñu ngi koy respecté.
Amadou Touba Niane mooy chef service régional bu commerce bu Dakar. Ñu wax ci wàllum Barça wala Barsaq. Ñetti kuréel ñoo lënkaloo sàkku ci ñëpp ngir ñu boole seen doole, autorités yi rawatina, ñu fexe dakkal mbir mi ni mu gën a gaawee. Loolee nag gannaaw gaal gi suux fële ca Njaago. Ci gaal googu lu ëpp 180 nit, ay candidat mbëkk mi ñoo ca newoon. Am na 87 nit yu ca ñàkk seen bakkan, 36 jot nañu leen a secourir. Autorité yu Mauritanie nag ba léegi ña ngay wër ña des, waaye gisaguñu. Loolaa tax ñetti organisation yooyu, bokk na ci Action pour les droits humains, di sàkku ci autorité yi ngir rek ñu def seen kéem kattan ba dakkal mbir mi, ndaxte jéye ji dafa métti fi mu ne nii. Adama Mbeng di président Action pour les droits humains et de l'amitié, ñu teewlu ko ci jokkoo beeg Serigne Saliou Seck.
Waaw, bii nii nekkaat beneen drame bu nga xamante ni daal moo ñu wane ni que ndaw yi ba léegi nii daal amul dara lu nga xamante ni muy opportunité yu tax ñoom ñuy toog seen dëkk. Te xam nañ ni que si ñu gis si gaal yi te ñu doon mbëkk ji, ñu si bëri ay Sénégalais lañ. War nañ ñëw xool tey gouvernement bi ñëw taxaw tem xool tey condition yu nga xamante ni ndaw yi moom la ñu nekkee. Maanaam xëy ñëpp xam nañ ni que booy dem mbëkk ji, leen mooy tax pour nga mbëkk ji muy tekki, malgré lu nga xamante ne moom mooy ressources yu ñu am naturel yi. Ndaw yi dañoo jàpp ne bu ñu toogee fii nii duñ si mën a am loo xamante ni daal moom mooy tax ñu téye leen. Ay Frontex bu nga xamante ne ñooñu ko fi teg. Bërki démb rek mu am benn pacte bu nga xamante ni Union européenne signé na ko ak suñu ministère de l'intérieur, nga xamante ni ñooy nekk si deuxième phase. Loolu noonu yëpp gis nañ ni que taxul ni ndaw yi ba léegi nii mbëkk bi dafay gën a wéy di dem. Loolu moo tax ñu ne gouvernement bi, le président d'abord war na jël ndogal si ñaari conseil yi nga xamante ni am na, muy Conseil national de la jeunesse ak Conseil national pour l'insertion de la jeunesse. Ñaar yooyu noonu par décret lañ ko defoon, ñu ñëw dindi ko. Beneen bi mooy direction yu nga xamante ni gis nañ ko fi mu bëri te ñuy def la même chose, noonu ñu ñëw def ba mu doon benn direction. Loolu dina rationaliser les ressources te dina tax tamit ndaw yi bu ñu demee ñu am benn information bu jaar yoon. Pour mu jënteel bi nag moom mooy ñu changer paradigme, parce que changement de paradigme boobu noonu moom mooy tax ñu am benn politique de jeunesse bu nga xamante ne ndaw yi ñoo koy càmbar pour ndaw yi.
RFM Sport. Cheikh.
Waaw. Sëñ Ngom, noo def?
Diagne, maa ngi sant Yàlla rek. Naka suba si?
Alhamdulilah.
Tey de moom télé bi dina neex.
Waaw, lool lool lool, dana ko.
Ñaari match yu am solo.
Waaw, di match yu am solo yi nga xam ne ñu koy xaar tey ji ci ngoon. Ñeel li di quart de finale Euro 2024, match bu njëkk bi nag 16h diggante Espagne ak ñii di waa Allemagne, ñaareel ba nag diggante Portugal bu Cristiano Ronaldo ak France bu Kylian Mbappé. Ci la ñuy kon bokk door li nga xam ne moo di quart de finale, laata nag ñu koy àggali ëllëg ñaari quart de finale, Angleterre ak Suisse, ak itam diggante Pays-Bas ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Turquie. Leneen li nga xam ne mën nañu ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram yi, Barthélemy, moo di Copa América bi ñu koy amal ca États-Unis, di ko wéyal foofu. Jàppale nag niki biig ñi ngi doon amal lii di quart de finale itam. Argentine moom mujj naa rëcc ci diggante ak ñii di waa Équateur, un but partout lañu daal def laata ñuy dem ci li nga xamante ni moo di tir au but.
Argentine daal di ko daan 4-2. Ki nga xam te nag moo di Lionel Messi moom jotoon na raté lii di tir au butam ci diggante bu ñii di waa Équateur, gannaaw panenka bi nga xam te ni mu ngi ko doon daal di def match bal bi mujj daal fi nga xam te ni moo di ci barre transversale bi. Waaye ki nga xam te moo ko daal di sauvé moo di seen góol di Emiliano Martinez. Moom nag jot naa arrêté ñaari tir au but équipe bi nga xam te ni moom moo di waa Équateur. Bu loolu weesoo, Ngom, ñu daal di waxtaanee lii di wàllu football ak lii di Coupe d'Afrique des Nations, lii di éliminatoire yi. Jàppale nag daal nañ amal tirage bi ni ki démb. Sénégal moom bokk nag poule ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Burkina Faso, Malawi ak ñi di waa Tanzanie. Leneen li nga xamante ne ak Burundi plutôt. Leneen li nga xamante ne daal mën nañ ko ci wax moo di jàngatu suñu naataangoo gi nga xam te moo di Thierno Dramé, nekk ci rajo télévision bu Sénégal RTS. Moom daal jàpp ne daal poule boobu Sénégal war na ci mën a génn, waaye piège bu njëkk moo di diggante mag ñi di waa Burkina Faso. Ñu déglu ko ci micro Amadou Sabar Ba.
Tirage bi moom, ni nga ko gisee, tirage la boo xamante ni mën nañ jàpp ne xaw na am équilibre, ndax grand yëpp dañ leen tas. Booy xool, presque amul benn groupe bu ñu mën a jàpp ne groupe de la mort la. C'est vrai que Sénégal mi ngi jàkkaarloo ak Burkina, mu nekk adversaire boo xamante ni nii bon, xamante nañ xëy na bi ñu mujjee tase Sénégal moo ko daan, mais seen ay rencontre day faral di jafe. Ci seen groupe, groupe L, mën nañ jàpp ni Sénégal da ciy génn, parce que c'est vrai que Malawi ak Burundi ay équipe yu progressé lañu, mais man jàpp naa ni Sénégal ak Burkina ñooy génn. Maintenant nag yeneen ci tamit ni ki noonu, équipe yu mag yëpp dañ leen tas, dañuy tase ak ay équipe yoo xamante ni ñuy xaw a gën a faible. Mais kon loolu objectif bi mooy fexe ba du jaagan ni dañ leen jàppale, parce que tirage moo demee noonu, dañuy bokk ci benn groupe, benn poule. Bon, ñëpp xam nañ ni muy demee, mais li ci am solo mooy fexe nañu ba ci équipe yu mag yëpp xëj na bu ñu góorgóorloo tuuti mën nañu am dara, mën nañu qualifier. Donte football sport la boo xamante ni voilà, munoo am garantie 100% ni que équipe bu mag bi day daan bu ndaw bi, mais daal tirage bi ni ñu ko gisee nii, mën naa jàpp ne équipe yu mag yëpp xëy na dinañu mën a qualifier wu tase ca fa nga xam ne mooy Maroc.
Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane lamb ak CNG de lutte mi nga xamante ne tey jii dafa fas yéene kon bokk waxtaane ci dogal yi nga xamante ne daal jël na ko ngir daal di dakkal combat yi nga xamante ni dañ koy faral di amal te muy guddee loolu. Ñoom nag nee nañ dañ ko daal di kon bokk waxtaanee gannaaw conférence de presse bi nga xamante ni dañ ko amal niki tey jii ci bu 15h30, seen dalluwaay nekk fii nii ci arène nationale ca Pikine. Ki nga xamante ne moo di suñu naataango di Papa Dieng nekk ca Sud FM, am na ay kàddu yi nga xamante ne daal yëkkati na ko, daal dina rafetlu dogal yi nga xamante ni ñu koy xaarandi ci ñii di waa CNG bu lutte ngir daal di bon dakkal lu ni mel. Ñu daal di ko déglu ci téléphone kii di Soda Thiam.
Mesures yi dañ ko jël ndax dañu xam ni loolu rek moo war pour làmb ji mën a teel a pare, ndax xam nga li xew dimanche ak préparation Ada Fass, presque 1h30 de préparation, ak làmb ji ni mu guddee. Grand combat bi ñu ngi ko sifflé presque 10h30, maanaam 10 waxtu ci guddi ak genn wàll. Xam nga guddi na loolu. Bu ñu fa naree jóge di ñibbi ak les conséquences yi nga xam ne mën na am sur le plan de la sécurité ak yooyu, defe naa ni mesure bi mesure bu am solo la. Mesure bi lañ doon xaar, ndax dañ dem ba yaakaar ni CNG bi dafa faible, mais lii mu def dafa tontu rek ñu yaakaar loolu, ndax dafay tax boo liggéey mbër yi bu ñu ñëwee dinañ respecté heure bi. Bu ñu leen waxee ñëw leen bëri si, dinañ bëri si, te duñu def comme li Ada Fass def ak yeneen mbër yi nga xam ne ñu nga foon dimanche. Defe naa ne daal mbir mi defuñu ko pour yàqal Ada Fass, defuñu ko pour freiner carrière am, dañ ko def pour ko ni làmb ji dafa am règlement, dafa am heure. Heure bi nga xam ne moom lañ la jox, bu jotee da nga war a ñëw bëri. Su fekkee nag délibérément da nga bañ ni doo bëre, kooku il faut ñu jël sanction, parce que tamit mënuñu toog di xaar mbër yi ci seen bëgg-bëgg ak li leen neex ak làmb ji fi mu toll ak sécurité bi ni mu demee, ñuy toog lu mat 1h30, 2h30 di xaar. Loolu xam nga loolu tamit mënul nekk. Donc defe naa ni mesure bi ñu jël dañ ko def pour teg yoon ci làmb ji, pour mbër yëpp bu ñuy jóge seen kër préparer li ñuy préparer, bu ñu ñëwee ci làmb ji eggali ko ba bu arbitre bi sifflé rek ñu ñëw, parce que mënoo ñëw ci làmb ji 2 heures de temps dafa sa préparation mystique ba sa heure bu bëre jot ngay soog a préparer. Kooku xam nga loolu tamit du yoon. Li CNG bi def, kuy nit tey nitu dëgg da nga ciy ànd, da nga ciy d'accord.
Kon boog Bart, fii lañ koy daal di yemale xibaar tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar aada yi ñu dalal ci Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Taskatu xibaar bi nekk itam écrivain poète Amadou Moustapha Dieng dina présenté ni ki ëllëg samedi ñeenteeli téereem mu tuddee ko Serigne Saliou, le regard de la miséricorde. Mu ci nag andi ay seede ci bis bi nga xam ne ci la njëkk a daje ak Serigne Saliou, nekkoon juróomeeli xalif des Mourides. Ñu déglu ko.
Waaw, yaa ko wax, lu ñëpp gis jarul jeex. Noonu nga ko waxee, noonu la amee. Maa ngi wax sànq tubaab ne téere bi, tur bi dafa wuyu boroom ba pare wuyu téere bi, ndax kenn wóoru ko, ndax dafa ne fàng.
Lu ne fànn kenn du ko jeex. Ku ne Serigne Saliou, ku xam Serigne Saliou, xamoon jàkkam ja, xamoon li nekkoon ci gët yi mu doon xoolee, nga xam ne du xoolu neen. Ku mun a jàkk ku ne nga yëg ne xool nañu la, xoolees nañu la te gis nañu la. Dañ naan Serigne Saliou borom jàmm ak jamono, waaye Serigne Saliou it borom jàkk, borom jagal, borom jagle, waaye it ak borom tekk tekkaaral. Léeg-léeg nga wax ko mbir mu ne huu noppi lool, nga yàq moom yàq jàpp sax dafa fàtte li dafa fàtte li nga ko waxoon. Waaye ndekete nit ñu mel noonu, seen noppi ak seen xool, seen sens yëpp dafa am lu nekk leneen lu ci nekk loo xam ne du lu commun des mortels. Loolu tax bi ñu ko xoolee, ñu gis ne téere boobu, ñun ñi nga xam ne dañoo dund jàkk boobu, dañoo yëg jàkk boobu ba mu jagal ñu, suñu koy delloo njukkal, dañ naan ci jàkk boobu la ñuy yem. Ba noppi moom ci boppam Serigne Saliou moo waxoon ne ku dul Yàlla suñu borom ëppoo ma yërmande ci jaam yi. Yërmandeem boobu nag nga xam ne fes na biir réew ak bitim réew lañu bëggoon jëmal ci téere bi.
Cérémonie dédicace bi kon dinañ ko amal ëllëg samedi bu 10 heures jotee ca Masalikul Jinaan. Waxtaan gi mu sekk ak Serigne Saliou Seck ni mu gën a yaatu ëllëg tamit ci seen magazine Xalam. Weer bi ñu doon amal di ko sargal Oumar Ndaw dina jeex niki ajuma ji ak finissage exposition bi ñu dippee le Van Domar. Dinañ amal kon li ko dalee 18 heures ca délégation Wallonie Bruxelles ay performance artistique yu bëri, musique waaye itam danse. Dinañ ci amal kon ay concert yu ci mel ni bu Donald Boukal nekk premier prix musique Fesnac 2024, waaye itam ay prestation académie de danse Moustapha Guèye ak compagnie G15. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine Xalam. Jërë
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Assise de la justice yewoon ca jam ñaajo la ñu fa tënkee, ña ko fa tënkee teg nañu ko ci loxoy président de la République. Photo bi koy firndeel mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Professeur Babacar Guèye mi ne woon facilitateur assise yi tëye rapport ba di ko jox président Diomaye. Mu dolli ci xamal waa L'Observateur, moom professeur Babacar Guèye, ne président de la République jox nañu kàddoom, nee nañu lépp lu ñu waxtaane ci assise yi ba juboo ca dinañu ko jëfe. Moom mi ko wax di président Diomaye, ay kàddoom mi ngi ci biir L'Observateur. Mu di ay kàddu yu mu yëkkati ca ndajam démb. Mu di rapport bii du bokk ak rapport yi ñu daan ubbi tiroir yi dugal ko ca fàtte ko ca. Soleil national lañu appliqué nu mu gën a gaawe. Conclusion yi tukkee ci assises yi ñu doon def jëmee ci wàllu justice ci la ñu jëm. Enquête dina kay mi xëy di ñu xamal ne président de la République Bassirou Diomaye Faye annoncé na démb ne danañu taxawal ci réew mi ab haute autorité de la justice, taxawal fi ab cour constitutionnel ak ab juge des libertés et de la détention. Moom enquête mi ko bind teg na ci di ñu yegge ay mbir yu luxu mbóot yu ñu gis ca rapport ba. Benn mooy ndekete fii ci Sénégal magistrat yi ñoo ëpp avocat yi, ndax 530 magistrat ñoo am ci réew mi. Avocat yi ci réew mi boo leen boole ñoom ñëpp ñu ngi toll ci 439 avocats. Fatick, Kaffrine, Sédhiou ak Matam, rapport ba feeñal na ne ñooy ñi gën a tumuranke ci wàllu justice, ndax ay avocat sax amuñu fa. Source A nañu Serigne Goundou def na ay dige démb jëm ci réorganisation Conseil supérieur de la magistrature, ouverture ba bara bi, càmbar code de la famille ak code de procédure pénale bi ci réew mi. Ci fu mu waxul lu leer moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéenekaay yu bari nee nañu mooy ndax président de la République dafay wéy di présider Conseil supérieur de la magistrature am déet. Nii wii nii noo gi Macky Sall waxoon ca mandam ba, loolu la Diomaye wax ci Conseil supérieur de la magistrature. Journal yi ko bind ñooy Bës Bi Le Jour, La Sénégal ak Walf Quotidien. Sud Quotidien nañu bu nee wëyit wëy ja wéru, ndax teg na ci waaye 8 mai. Vox Populi nañu nee na leen lépp loo xam ne ñi séqoon waxtaan yi waxtaane nañu ko ba ànd ci juboo ca danañu ko jëfe. Journal Bës Bi Le Jour nañu président de la République nee na deful yitte ci di des ci Conseil supérieur de la magistrature, waaye deful yitte ngir génn ci. Du koy taxaw naan bu dul lii du leneen, waaye ak luñ ci mën di def nañu ci déglu bu baax a baax magistrat yi. Les Échos tegal ñu ci ne moom président de la République teg na ci di leen xamal ni fii ma toog xam naa bu baax li ma fi teg te duma def ay pexe ngir des fi. Point actu nañu waaye ci liñ ko doon xaar mu wax ca létt ca ñiy léttu baa mu firi leen ca mooy ndax président dafay wéy di jiite Conseil supérieur de la magistrature am déet. Loolee président Diomaye defu ci dara. Suspense ga ca amoon, Point actu nee nañu mu ngay wéy ba léegi. Ba fi mu nekk nii président de la République waxul dara lu leer ci ndax dafay wéy di présider Conseil supérieur de la magistrature am déet. Lii Quotidien mel ne ku naan ko déet, moom kay wax na ca, xëy na la mu ci wax mu di nii wii nii noo gi moo bett ñu bari. Leneen li mu wax ci ndajem démb moom président Diomaye mi ngi ci journal Le Témoin, mu di waxtu indi ay coppite yu wóor jot na ci suñu justice bi. Ministre de la justice ba woon Ismaïla Madior Fall moom la
Journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk la mu waxoon ca télé bii di 7TV ci faatuk gendarme yi di Didier Badji ak Fulbert Sambou. Loolee la ko àdduna ngankee di ko ŋawta ŋawte. Ginnaaw bi ci la génn dafa def lapsus, li mu bëggoon wax ak li mu wax du benn. Aminata Touré mel ne ku naan ñu ci journal bi loolee du ko ci génne, na wax sénégalais yi ay gendarme yu ñu ne dañoo lap faatu lan la laale ak événement politique yu ñu amnistié. Pape Alé Niang, directeur général bu RTS, di ñu wax ci journal bi ne Ismaïla Madior Fall li mu wax garaaw la def ba fa garaaw yam. Ñu yam ci kàddu yu Fadilou Keita, njiital Caisse Dépôt et consignation, ci xët mu njëkk journal L'Info, mu fay wax moom it ne mbiri Didier Badji ak Fulbert Sambou danañu ko leeral. Ay leeral moom la Birane Ndour xëyee ci coow li am ci diggante Groupe Futurs Médias ak fisc bi. Ubbi L'Observateur, directeur général bu Groupe Futurs Médias di Birane Ndour nee na GFM fay na lu toll ci 1 milliard 844 millions ci wàllu redressement fiscal. Mu dolli ci ne ay semaine a ngi nii ñu bloqué compte yu Groupe Futurs Médias, waaye kenn dégguñu fenn, ndax ñun li ñu xam mooy wéet gore wéetali ko gore. Birane Ndour ne Groupe Futurs Médias musuta dagg impôt ay travailleurs ba noppi tëdd ci bañ ko versé. Birane Ndour, directeur général bu Groupe Futurs Médias, dolli ci ne bu ñu bëggee ak stabilité ci secteur presse bi, faaw ñu waxtaan ci ngir dalal dënn yi ci diggante politique yi ak média yi. Mu ne président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñi woote réconciliation, bu ñu fàtte ne presse bi ci njaboot gi la ñu bokk te nit ñi dañoo am ci ñoom yaakaar ju rëy. Kon faaw ñu dimbale ñu ba li fi nekk ñu jot ko fee samp, ay doomu aadama yu bari di ci suturlu, ñu seet nu ñu leen ko sàmmale. Sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Ñu dëgg tànk yu dëgg dem ci Libération. Lu jëm ci marché bu soxal building administratif bi ñu tuddee Mamadou Dia, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax rallonge 1 milliard 150 millions bu ñu ca def ba acté woon ko ci weeru février. Journal bi nañu bi yëf yi yeggee DCMP, DCMP da ca dëggoon tànkam, waaye régime bi fi nekkoon ñoo wañoon loxom. Mu di marché géré-géré boo xam ne même entreprise bi la ñu ko jox, 3 at renouvelable, mu soxaloon maintenance building administratif bi nga xam ne Libération nee nañu ay weer a ngi liggéeye munta fexe ba pare. Ñu pare ca jàll ci tàggat yaram. Euro 2024 ba ñuy football ci Allemagne, Stade yéene kay nee nañu tey la ñuy tàmbali quart de finale yi. Allemagne ak Espagne yi ubbi quart de finale yi. Stade yéene kay final avant l'heure la ko tudde. Record yéene kay di ko dëggal. Allemagne ak Espagne tey jii ci ngoon la bu 4 heures jotee. Ku ci nekk ci ñaari équipe yi, li ngay lijjanti moo di ab ticket ngir mën a dem ci demi-finale. Buñ ca noppee, France ak Portugal ñoom it dinañ ko ñàkkante tey ci ngoon. Ñu des ba léegi ci wàllu tàggat yaram, dem ci Source A mi xëy di waxtaane wàllu course hippique ba duñuy xibaar ne ginnaaw suba ci dimanche ji, 7 fan ci weeru sulet, ca la ñuy dawal Grand Prix premier ministre Ousmane Sonko ci hippodrome Ndiaw Macodou ba ca Kees. Journal bi teg ci xëy jox kàddu gi Mouhamadou Lamine Diop, président CNG course hippique, muy wax ne suñu yéene mooy jox bés bi daye bu tollook premier ministre Ousmane Sonko mi ñu ko tudde. Ni ñu ko bëgg a defeek la ñu ci bëgg a def ba ci koppar yi ñu ci defagum mu toll ci 40 millions lépp, Mouhamadou Lamine Diop, président CNG course hippique, mi ngi koy leeral ci waxtaan wi mu séq ak waa Source A.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ci yéen yam. Dafa pàttali Conseil supérieur de la magistrature, président Bassirou Diomaye Faye nee na mu bokk caak mu ñàkk caa bokk la boole yemale, ndax amul dara lu mu ko mën a yàqal. Démb la ko xamle ci bi muy jot rapport bi tukkee ci waxtaan gi ñu doon amal jëm ci gën a ñoŋal justice bi ci mim réew. Njàng meek njàngale mi, lu ëpp 25 000 jàngalekat ñoo déposé ay demande ngir am affectation, maanaam ñu jëlee leen fi ñu nekk yóbbu feneen. Commission nationale bi saytu wàll wi nag ma nga cay daje fële ca Saly. Baccalauréat gi ñuy amal ca Richard Toll, ci jury 1192 ba nekk ca lycée bu Ross Béthio, Souleymane Bari di ab surveillant moo kalaame ca yoon Mamadou Wuri Diallo may président jury ba. Diffamation, maanaam sos la koy toppee, ndax nee na daf ko waxal lu amut. Lépp a ngi tukkee nag ci benn vidéo boo xamante ni président jury ba moo ko def. Vidéo baa ngi ci internet bi. Ci vidéo bi nag mu ne mu Souleymane Bari dafa dëkkee tardé, tax sax ba ñu dàq ko ca centre ba. Tàggat yaram, àndoon nañ ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Li ci gën a fës, quart de finale bu Coupe d'Europe bi tey bi tàmbali tey, ñaari match yu am solo, Allemagne Espagne, France Portugal mooy ñaari match yi am tey. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Abdou Thiam ci machine bi, Maysa Mbay ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Tey nag Abdou Thiam mu may xibaar sànq ne daal serveur bi dafa amee problème, dafa panne, maanaam daal ba tax na du ñu mën a def émission penco tey. Ñu ci jéggalu bu baax a baax a baax. Kon xam naa daal niki àjjuma gële di ñëw, bu soobee sunu borom, ci daañu leen dëgtal penco, waaye tey moom du am ndax serveur bi dafa am problème. Ñu ciy jéggalu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendoog jàmm.